Ñu ngi ñuy gazé, di ñu sànni lacrymogène ba tey. Ñu ngi noonu. Actuellement ñu ngi tere presse ñu def seen liggéey, ndaxte bu ñu demee ba di ñu dañuy viser pour sànni ko li nga xam ne moom mooy presse bi. Bëgg ñoo tas actuellement. Bu nekk situation bu métti bu koy dund actuellement. War nañu bàyyi nag journaliste yi ñuy gazé.
Non, fii kenn du fi ñaan. Bu li nga moom doo ko ñaan.
Ñu ngi ñëw pour gazer ñu. Ñu ngi noonu, ñu ngi dàq presse bi. Moo tax ñuy presse bi di daw noonu. Presse bi mënuñoo liggéey. Mënuñoo liggéey jamono ji.
Jéem leen, jéem leen, jéem leen, xeex leen.
tere, ñu ngi ñuy tere Ñu ngi ñuy
Xeex leen, xeex leen, xeex leen seen laan leer lu ma wax ñu leer ko. Bu leen diisoon mètre nañ ñëpp génn. Macky Sall dina xam ba xam moom bàyyi moom dëkk wala moom ko fii, incha Allah taala. Macky Sall maa la wax ne incha Allah taala tey loo baax danañ ko leer.
Ñu ngi noonu ba tey ñu ngi.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee nii, policiers yaa ngi sànni, ñoo ngi nii sànni si oto yi, oto jàmbur yi. Ñu ma àndaloon ñëpp leer réer nañ ma, man rek maa fi des. Si biir oto jàmbur la ñu dóor, mooy armé waat pour tirer.
Lii yaakaar naa bokkul ci liggéeyu police, lii du professionnalisme, parce que bu ñu demee bay jël ay lacrymogène di ko dóor ci kaw.
Ngoone nga ne?
Ma ne lii nekkatul kese affaire liggéey police wala pousse nit ñi. Bu fekkee dafa am leneen lu ci lalu, nañ ko wax nit ñi, loolu mooy wax bi.
Parce que libaas bu caméraman su Sunugal 24 dóoru affaire yi daf ko dal ci bopp actuellement ni bopp bi. Voilà, gis nga bu ñu demee ba jël yii di ko dóor ci kaw journaliste yi, kon on est dans quel pays? On est dans quel, ci ban Sénégal la ñu nekk? Wala ci yan njiit ñooñu?
Dara. Non, mais nga xool nga.
Li nga def moom baaxul moom.
Non, taxaw naa taxaw duma taxaw.
Waaw, mais nga xool bay dagg sant ci liggéey.
Non, micro bi laa lay wax pour mu bañ a wat, instant daa wat.
Voilà, internet yi, kon nag ñoo ko gisandoo. Babacar, kon bu ñëwee fi duñu gis de. Kon gis ngeen ko si biir cité Kër Góor gi ba léegi. Ma ne ko ba tey ñu ngi ci biir cité Kër Góor gi. Babacar si du ñëw suma. Ko woo sànq. Kañ def nii? Kañ génn nii ñu woo Babacar. Malheureusement. Ayo massa, kii kan la? E bu laa sa bët eh. C'est malheureux.
Ma defal la ko yow loo xamante ni micro bi daal ma doo ko ci
Waaw, moytu tali bi, moytu tali bi. Waaw, baax na, demal. Non, Babacar, fi ñu ko wax dañoo déplacé wu. Nabou.
Allo, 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 waaw, yaa ngi fi nga taxaw. Waaw, foofu nga taxaw. Instant yii kay ñun dañoo tax ba dañoo si ginnaaw immeuble yi zone instant yii.
Waaw.
Ñëpp a daw.
Su fekkente ni daa am ñi ñuy sànni, ñu sànni, mais kenn nekkul fi. Soo waaj taxaw boo bu ñu waxu woon dinaa ci kaw ci bâtiment bi la ko jël.
Dañuy mën a sànni
Micro baa ngi fii, mu ngi si biir.
Nañu taxaw nii bañ jàll ñu dem.
Kenn amul droit daal wax suñu xonk yi moo tax ñu ñëw.
Suñu xonk dañoo xàmmee de. Ina daw bi la waaw kañ dina ñu kañ. Kañ fii.
Amuloo sax foo taxaw pour commenter wala nga taxaw pour xool information, doy na waar de.
Ah, paa bu doon wax ne du daw moom.
Dafa mel ni takku der yi daal dinañuy jaar côté bi nga xam ne fa la journaliste yi nekk actuellement.
Looy la bëtu taxawal, dañuy sànniwaat fii rek kese ngeen daw.
Ñu noonu dañu bëggoon a avancer, mais dafa mel ni bi ñu gisee suñu caméra yi ci lañ daal di taxawaat.
Def bloc.
Donc ñoom nekkul xale yi di manifester la ñu ñëw pour sànni, mais ñun ñi nga xam ne dañu ñëw pour liggéey, ñun la ñuy gazé. Gis ngeen ñooñu Fi ñu taxawoon moo tax ñu
Génn fu ngeen jëm. Ngeen jëm.
Yëf yaa ngi noonu, mënuñu taxaw, amuñu fu ñu taxaw pour liggéey. Fépp fu ñu taxaw rek dañu koy gazé. Yéen a gis noonu, bëgguñu lu dul génn ñu fi nga xam ne moom mooy police baa ngi attaqué presse
Waaw, nii noonu di ngeen attaqué bu leen.
Buñ tawee ba yem ci ñoom, lan la ñuy def?
Vraiment.
Non, mais daw bi moo dul yoon, yéen da ngeen di liggéey.